Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Région de Diourbel, département de Mbacké, commune de Touba, jaaxle jeex na ak Touba Belel Quincaillerie. Lépp lu ngeen soxla woon mu jëm ci wàllum matériel construction bâtiment, lépp am na fa. Ci wàllum ciment, fer ci ay qualité yu baax lool. Waaye lu jëm ci wàllum plombier sanitaire ñoo ma ci doy. Tuyau ak lu jëm ci installation salle de bain. Dañuy jaayit matériel électricité. Yow mi sa courant daan cher, daw sil gaaw ñu jaay la ay matériel yu baax lool te yaxanal sa poos. Lu jëm ci wàllum matériel pièces détachées, lépp am na fa. Oto, moto ba ci welo. Yow mi bëgg a vider sa oto wala sa moto ak sel boo bëgg am na fa. Mën a yaxanal lool sa moteur te du am benn jafe-jafe. Matériel sono high-tech yu mucc ayib, rajo jàkka, rajo daayra, ampli, lépp am na fa. Jëm ci wàllum électronique nag moom ñoo ma ca day. Micro professionnel, sum son, protège vent, réflecteur, perce micro yu gudd lool te yomb lool, dictaphone. Yemuñu ci loolu, dañuy louer ay chaise basse ba ci matelas, waaye it ay chaise VIP yu mucc ayib. Kon nag jaaxle jeex na. Yow mi daan dem fu ne di ko wër, kaay fii la ci Touba Belel Quincaillerie. Gérant ba di Abdoulahad Gaye, ànd caak ay doomam yu sawar lool tamada masla. Ñoo ngi nekkee ci garage su Madiana. Boo jógee corniche su Serigne Cheikh, ñoo ngi lay fare ci sa côté càmmoñ. Nga jógee garage su Daaru, ñoo ngi lay fare ci sa côté ndeyjoor. Kon jëlal suñu numéro, foo mën di nekk nga déggante ci ak ñun: 77 154 18 71, 76 280 59 23, 76 375 27 77. Kon daw si leen gaaw, fii rek la ci Touba Belel Quincaillerie. Fii ngeen ko jàpp, foofu la. Lu baax soofu leen te ku liggéeyul ñu jëppi la.
Yes, liggéeykat kañu àndandoo.
Mbokk mi, ndax dangaa yor yóbbante bu jëm mbaa bu jóge bitim réew te nga bëgg koo jaarale ci sécurité, rapidité, efficacité, dawal léegi seeti Seen Cargo. Seen Cargo dafa ñëw rek jeexal njàmbatu muudu muudu yeeg faatu faatu yi, ndax coono bi ñu daan daj ci seen i yóbbante loolu yi dañ na tey. Kon na kenn ku nekk jël yóbbanteem jox ko Seen Cargo, moo xam fu mu mën di jóge baa fu mu mën di jëm ca bitim réew. Gaawaay gi, kaaraange gi, foo ko takk rek weesu na. Ba tey mbokk yi, Seen Cargo yëmul foofu, déedéet, ngir gën a noppali clientam ci noonu lay indilee service de transfert d'argent bu ànd ak sécurité, rapidité, ba tey naka noonu vente de billets d'avion. Kon mbokk yi, toogaay jeex na, daw leen léegi seeti Seen Cargo. Ñoo ngi fii ci Ouest Foire, cité Mame Rawane. Su ngeen dikkee di ngeen fekk Jibril Bousso. Téléphone 77 908 86 15. Ba tey mbokk yi, mën ngeen a jokkoo ak Mame Thierno Seen Cargo depuis Turquie, Istanbul, sur WhatsApp et autres. Téléphone +90 541 951 95 42. Seen Cargo, votre bonheur fait notre fierté. Baye Thierno Seen Cargo, Abdou Lahad Gaye, Touba Belel Quincaillerie ñoo leen di may kooru Cheikh Abdou Nugum Nugum ak Mbay Sapar Sapar.
Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Ça va jànk?
Ça va bien.
Waa ni nga def?
Ah, gis ngeen de. Sànq ba tey maa ngi leen di xaar. Ni ngeen a yàgg.
Solo bu baax na.
Waaye merci beaucoup.
Sinon Ah, gis nga dañ ko simple rek, xam nga dafa tàng, yaa ma gën a xam.
Yéen tamit def ngeen de.
Sinon yaa ngi si jàmm baax.
Waaye da ngeen a yàgg. Jug leen ñu dem.
Dem fan? Ah,
Sànq ba tey maa ngi solo toog fii di leen xaar rek.
Dañoo génnoon dem def ay courses rek, jënd sukkaru koor mooy doon. Dañoo jëndoon sukkaru koor.
Sukkaru koor.
Ah waaw, teral goro yi njëkkee.
Looy xaar ñu jox la suukaru koor
Dañ laa joxagul yow.
Déedéet, kenn jox.
Bàyyi ma sàjj naa ko uppuwaat.
Waxal ak kii.
Nga la man mi ci 500 000 francs yi.
500?
500 000 da ngaa tiit. Ah, looy fàtte ne 500 000 yu wow
Sa nijaay yow moom moo la jox 500 000 sukkaru koor.
Yu wow kong la ma jox. Yaa ngi may dégg? Ma teral samay goro, teral samay njëkk, ba ci xale yu ndaw yi ci biir kër gi, ay jarbaatam sax dama leen a teral.
Waaw.
Donc nag yow manqué nga de. Yow na sa ñàkk fayda gi lay ŋawte ŋawte, maa ngi koy soog a gëm. Yow jéeg bu toll na yow, fees sa place dell, mat li nga doon, xees tekki njool ba ca kaw, def sa noir bu baax bii. Boo nee tey baas ñu ne waaw, yow nga ne garam bu ñu ne gonga cuuraay nag waxaale wu ma ko, fépp xeetu baax baax rek da nga fay génn. Yow nga ne yow 500 000, yow nga ne yow sukkaru koor joxuñu la ko.
Joxuñu ma ko, waaye xoolal, bu leen dara metti. Xam nga nan la ñuy def? Naa leen bàyyi ngeen dem xew ba. Man lii il faut que ma lijjanti ko léegi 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 ci sama nijaay.
Gis nga man kii jikkoom ji musuma neex. Yow sa sëy bi mbaa jàmm la, nga mel ni ku nekk prison lii lu mu doon?
Yéen may leen ma rek, yéen daal def ngeen lépp.
Xam nga la laa lay xamal.
Heureusement mën ngeen dem xew ba.
Xaw ma Alaaji la xaw ma, mais gis nga bu ñëwee fii bul ko may dara, na la jox suukaru koor si force, parce que dangaa war a dem teral say njëkke ak say goro. Lii lu mu doon?
Ma ne yéen dem leen xew ba, man maa demul, dem leen ma lijjanti ko.
Di nga ko lijjanti wala doo ko lijjanti?
Maa koy lijjanti tey ba mu leer. Dem
Dama ne la su duggee ci biir kër gi bul ko may dara. Néeg ba nag waxaalewuma ko, bu ko may ñaar dërëm tant que yow joxu la yow pour loo terale say goro ak say njëkke ci suukaru koor. Wax ak moom sax bu ko def, yaa ngi may dégg?
Bu leen ma doggalee.
Tay ndogu waxaale wu ma ko de, ndogu sax bu ko ko toggal ba xolam di bég, yaa ngi may dégg? Falaa yem ak yow nag, ñoo ngi dem.
Na ko tegal lu metti daal.
Jugal ñu dem.
Bul ko may dara.
Dem leen ma xaar sama nijaay.
Ramadan.
Yow sa woote bii mbaa jàmm la?
Nijaay du jàmm.
Ëpp naa def ah.
Est-ce que mas ngaa gis sama kanam tey ni mu mel mu mel ko?
Déedéet, moom kay da ngaa gën a rafet rek.
Waaw nijaay, est-ce que dangaa gis benn ñàkk fulla ci kaw ba ci suuf ci man?
Sañse rek laa gis, takku ñaari cër yu bokkut, sañse rek.
Samay nawle suñ demee bay osé yàpp ma ñëw ba toog ba sama digg saal di ma xas, yow yaa tax nijaay.
Yàpp Man mii?
Yow. Waaw nijaay, man samay nawle gënuñu ma.
Mbaaco nag. Dëgg la de.
Lan moo tax ñoom la ñuy defal seeni njëkkeeg seeni goro, man ko def suukaru koor bi nga xam ni jéeg ji dañ koo baaxoo di ko joxe.
Moom bitigu Ibrahima bi day jaay sukkar, loolu kay méttiwut moom.
Nijaay, dangaa bañ a jeexal sama xol bi.
Di dama lay leeral di. Waaw ñëw.
Man mënumaa boole xol bu metti nga may kokkali. Sama fullaak sama fayda laa la gis nga suukaru koor samay nawle 500 000 la leen seen borom kër jox, moom nga may jox.
Kokkali. Ay waay.
Ma yóbbu suukaru koor comme ni ko samay nawle di defee.
Ah, 100 000 daal fi mu ne moo tax nga woom.
Waaw.
Sukkar koor.
Xew bi ma naroon a dem sax dama ko fom pour di la xaar rek pour wax la li ma la bëgg a wax.
Waaw, sukkar moom ëpp na bayre xorom di. Xoromu koor amul. Munoo wax lu gën a yomb 500 000, xam nga ko yow. Yow laa jotoo sukkaru koor, yow kay nagi koor ngay laaj.
Samay nawle moom la ñuy joxe. Te gis nga kenn gënu ma cee riis nag.
Waaw, Ma ne bu ñëpp tolloon am ñu gedd seenub cër.
Du ma nangu kenn gën ma cee riis.
Mbaaco xoolal ci sa baaraam yi yëpp tolloowut, ñëpp tolloowun. Sa poosub jëkkër daa néew, bul këlkin poosu jëkkëri jàmbur, bul bëgg a voyage.
Nijaay yow man nga lu ñëw nga sëgg mu jàll.
Teeyal. Sëgg ma jig ba ma dalee sëgg ba léegi kuu dalaguma. Mbaaco te nga ànd ak man sama sëgg gi suturaal ma 11 mois yëpp laa joo. Ramadan ji bu ci sukkandiku ba noppi di raam di daan sama poos bi yërëm.
Damaa sonn, damaa sës.
Dëgg la di bul sës nag.
Damaa sës, samay nawle bëgg maa yab te du ma nangu ñu yab ma.
Jëlal recul rek, jëlal recul rek te ba soxal.
Ndax appelé wuñ ma dara ba may yab ba war a toog fii di ma xas ak di ma benn, te lépp nag yow yaa ma ko teg.
Ndeysaan waruñ laa benn waaye comprendre ma rek, waaye 500 000 ci weeru koor nag métti na, wax dëgg Yàlla mënuma ko moom.
Du ma ko nangu. Di nga ko jéem de.
Lan?
Di nga ko jéem. Ak noo ko mën a jéemee tey bii moom du ma sëgg mu jàll.
Jéem. Yow waaye damaa am lu ma 500 000 mënuma koo joxe nag weeru koor gi 500 000 loolu mënuma ko kat. Yow yaa ngi su ndogu li sax li ci Yàlla def lépp, ndogu li sax dañuy sant dong.
May ciikar ciikar fu ma génn ci dëkk bi di ciikar ciikar di jaay classe maanaa di takku ci kaw ba ci suuf di sol ay jasineer.
Xalaatuma ko. Awuma 100 000 yu may joxe, awuma ko.
Léegi nag tey gàcce la ci samay nawle ñu laaj ma suukaru koor joxe nga, mën naa leen joxewu ma te lépp yow la.
Ah mbaatu
Ay nijaay, nijaay siggil ma, sagal ma,
du man de, du man, Yàlla la, du man, Yàllaa dogal awuma rek, damaa amul.
Waaw, salaamaaleykum.
sagal ma, siggil ma.
Waaye coow li xuma na ci kër gi, lu xew?
Sëñ Sapar toogal, Yàlla la ci boole, toogal, toogal nii, Yàlla la ci boole.
Lan moo xew? C'est tët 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 tët.
Lii Yàlla rek la ci boole.
Waxuma Yàllaa la ci boole, lan moo xew ci kër gi?
Mbaaco mii damaa ne ci biir dégg ñaari xaritam ñëw fi nuyoo, mu nekk ci biir waxtaan ak ñoom ba bañ tënk ñooñu dem.
Waaw waaw waaw
Mu woolu ma ma ñëw.
waaw waaw.
Bi ma wooloo ma ñëw nag amul lu ma wax lu dul liñ may teg sama der bi liñ ciy wax ak sama nii ma mel yaa ma ko teg ak ma yaakaar ne lu ne la. Mu naa ma sama nawle yi fi jógee seen jëkkër da leen a jox 100 000 pour sukkur score ñu jox seeni nawle. Ma ne ko aw ma 100 000.
Xanaa mooy xaritam yi fii ñëw léeg-léeg.
Waaw, man dama am 100 000 sukkur score 100 000 ëpp ci nag mbay.
100 000.
Te sax est-ce que moom sukkur score nag noonu la doon defarat
Nijaay Mbay, ñoom
Waaw
100 000.
samay nawle lañ, dañoo nekk ci diggu koñ bii te ëppale wuñ ma dara nag.
waaw.
Ñoom ñoo may gis di ma ñee, mais man ñeewuma leen.
Kon koy santal.
Ah wax dëgg Yàlla.
Waa dëgg la, waa dëgg la, danga may bàyyi ma àggale.
Waaw, bisimilah.
Moom mii daf maa war a sagal ni may sagalee sama bopp, mu sagal ma noonu. Sama moroom yi ñëw toog fii naan ma joxewu sukkaru koor na ma siggil. Man ay mbokkam laay teral, ay raxam ak ay yaayam laay teral.
Mbay sagal ko mënta weesu ba ma koy takk yóbbul ko aw bëy bëy wu ma ba ma koy takk kër baayam bëy wi du yaa ko yóbbu. Sagal ko mënta weesu waral ga ma yónnee bëy nga rey bëy wi.
Waaw, waral ga moom jàll na.
Ah sagal googu mënu ma ko.
Waral moom waxi waral jàll na.
Bàyyi ko rek ma mu indi ay waral fii.
Déglul Mbaaco, Mbaaco,
Loolu jàll, da ngay jéem a avancé.
Maa ngi ci de.
Mbaaco, Mbaaco, yow nit ku dal nga ba koñ bi di ko waxtaane.
Avance maa ngi ci.
Waaye nag wuti ànd dana la dugal ci lu ne yow itam, ndax jamono ji dafa rëb.
Walaay dëgg la.
Am na ñoo xam sax nan lay wax naan moom la sama jëkk seen jëkkër di fanaane rëkk rëkk laa la wax. Bëgg a ta déglu rek, bëgg a tas sab sëy dana tax ñu ñëw di la ciikar ciikaree ka falax falaxe di la dugal ci gàm boo xamut suukaru koor.
Du non.
Xam nga lu taxoon ñu daan ko def? Rafetal rafetal. Léegi nag bu dee bu bëgg a doon farata, suukaru koor du farata. Dem melal na nga meloon, melal na nga meloon.
Nijaay Mbay, kon ndox daan taa boo demee fekk fay tepp tepp, loolu du ci ñun, dafa yàgg.
Buñ ko sëkkee tepp teppee dañ bàyyi li ngeen.
Kon boog ñun dañ koo war a continuer. Kii damaa sagalut, muñal naa ko lu nekk.
Ah, dégg nga, wuy ma, déglu ma wax la nag. Kii nag moom xam nga maa moom erak erak ji ci kër gi, waaye sagal na la nag.
Sagal naa ko. Sagal naa la.
Nijaay Mbay, yaa wax lii.
Doo génn de, sagal na la nag.
Ah Ramadan ji.
Kii moom jubawunu.
Ah, man da tey laa jommi.
Waaye nag kenn du la gis nag ba dina xeeb nag nii nga mel nan waxante dëgg nag.
Dëgg rek lay wax. Tubaarkàlla.
Te ba nga fi ñëw xam na ni nga meloon.
Ah waaw. Te sukkar si
Nijaay Mbay, yaa wax lii.
Waaye waaye xam na na nga meloon nag yow tam.
du noonu. 100 000 mbay, 100 000, 100 000.
100 000 suukar koor di ko jëndaw nag.
Ah wax dëgg Yàlla.
Suukar koor duñ ko ban ak noppalu kon ba naree indi coow ci réew mi.
Balaa àdduna ma.
Man kay Yàlla bu mu andi ay defar seeg lépp sax man loolu laay bañ.
Ah,
Man daal nijaay Mbay, yow man li ma neex ci yow da ngay def nii.
reglal reglal rek de. Man dëgg ma ñor de.
Waaw moom dëgg rek.
Tey laa jommi.
Man ndagam nag réew mi ku wax dëgg Ñu bëgg laa def saytaane dëgg ma ñor suukaru koor du farata.
Dëgg metti rek.
Rafetal képp lañ ci jubloon bu naree tas sëy.
Te daa am ñu ko yelloo sax sukkaru ko da nga daan xool néew gi doole nga jox ko. Waaye sama jabar ji ci biir kër gi. Yow kay bu sukkar joxe sax day am. Bu dee dañ koo teg ci lu yenu maanaam. Man mi sa borom kër yaa war a nduggi sukkar jox ma.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëw rek ne ma nijaay maa la ko teral.
Man nijaay, man li may ndugg chaque jour dama koo mën a paase.
Siam bii ma lay jox chaque jour dama koo bay man te chaque jour nga añee jën woo xamul mool bu ko jàpp.
Yow de yaa Kan moo yor kër gi
Manuma loolu.
Te nag xam nga lu ko waral nugum. Njëkk yu bari du ñëpp nag, mais njëkk yu bari ñooy tas seen sëy mag yi. Ndax da naan la ah kee de moom kee de suukaru koor sam joxe yow de ñëw dugal la ci loo xam lan mooy suukaru koor benn fontawaaya. Il faut ngeen ànd ak seen sago.
Man daal li ma ci wax naa ko, du ma joxe 100 000 tey, du ma ko joxe ëllëg. Lii mel ni ku ne ci programme màggal ak Tabaski.
Yàllaa la ci boole, man sama nijaay laay waxal sax. Yow nijaay, dinaa xam ba xam di nga ma jox sukkur ko doo ma ko jox.
Ab liibar baaxul. Tab ci lo baaxul.
Yow man duma ci boolante ay wax, maa ngi ci biir, dinaa xam ba xam di nga ko joxe wala doo ko joxe.
Ma yëpp ah. Mbaaco mi nag tey benn la.
Déet.
Lii de mosuma ko gis ci moom, xar kanam baa ngi Dalaa fel.
sël sël ma def man. Gisoo ko.
Mbay.
Ndaw si yor na jikko léegi de.
Tema lijjanti liibaru sukar jox ko rek.
Bu ko jox dara. Yow ab tappet nga. Bu ko ko jox de.
Bul tas sama sëy.
Sahru Ramadan ak nugum nugumi. Sahru Ramadan ak safar safar.